Yéenekaay yi ñu ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. L'Observateur ma nga Parcelles Assainies ba léegi, unité 17, di fa musiba ma xew woon keroog àllarba. Li ñu ci doon lam-laamee lépp, L'Observateur leeral na ko. Amérique bu yéenekaay bi nañu kër ga boo fa demee dañu ko tëj, daaj ko ngir bañ kenn dugg fa. Juróomi xale ya faatu, seen yaay di Ndumbe Jéey ma nga ñu internet ci hôpital principal. Nday Jéey di mag wala rakk ci yaayu xale yooye weddi ba mu set wecc ci L'Observateur li ñu doon wax naan Ndumbe di yaayu xale yi dafa demoon bandoona xale yi lu mat 2 weer kenn gisu ko. Nday Jéey ne loolee amul, te ko xam diggante Ndumbe ak i doomam xam ne loolee munta nekk, wax la ju yanuwul maana. Soxna si ne yaayu xale yi moo ko ne Astou Dias di taawam bi toll ci 17 at da ko woon téléphone bu yàggul ci WhatsApp naan ko lu mën a am na nga dëgër, muñ te muñ loo ko Yàlla sunu borom, te xam ne ñun say doom ñu la bëgg lañu, lu la waroon suñ digganteeg ñun rekk def nga ko, yaay ju baax nga, royukaay nga. Ousseynou Diaz mi bàyyu xale yi, yéenekaay bi di L'Observateur nañu juge d'instruction bi jox na ko autorisation ngir ñu jëlee ko ca kaso bu Thiès, escorté ko mu ñëw Ndakaaru, ñëw teewe si dëju doomam. Xale yooyee nag suulaguñ leen ba léegi, njaboot gi ñoo ngi toog di xaar seeni néew ba léegi, donte sax maire Parcelles Assainies di Moussa Sy, L'Observateur ne nañu dugal na ca loxom di def kemtalaay kàttanam ngir xale yi ñu denc leen nu mu gën a gaawee. Macky Sall bu gaawul ci af xëm. Sud Quotidien nañu waa Manko Taxawu Sénégal rassemblement bu mag la ñuy waajal ajjuma ji di ñëw ci Ndakaaru. Journal bi gis ne waa Manko teg nañu pression kii di Macky Sall. Vox Populi nañu li nar a yokk joote ji looloo ci gën a tuuti, ne bu weesoo pression bi ko waa Manko Taxawu Sénégal teg, ndaw ya nekk ci boobile coalition boole nañu mu di ñoom Barthélémy Dias, ñoom Mamadou Lamine Massaly, ñoom Victor Diouf, ñoom Thierno Bocoum ak consort. Te ànd boobee ànd la boo xam ne du jur jàmm ci Macky Sall. Li ñu nar a njëkk a def ñoom jeunes yooyu nekk ci boobile coalition moo di daje ci seen biir altine bii di ñëw. Buñ ci jógee defub conférence de presse ci ëllëg sa ci àllarba ja, ñu wàcc ci mbedd yi wane seen bopp. Benno Bokk Yaakaar ak li koy tas ba tax gaa ñu bari di buubu di dem seen yoon, La Tribune xëy na di ñu ko leeral. La Sénégal nañu waaye président Macky Sall toogu rek fastey loxo, ma ngay def kemtalaay kàttanam ngir dajale aw ñooñam, dojjiwaat leen, gën leen a dooleel. Ab leetar la bind kilifa yi nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar, mu di leader ya, ngir ñu waajal wote législatif yi. Khalifa Ababacar Sall ak coowal caisse d'avance mairie bu Ndakaaru bi ñu ko jàppee ba téye ko ca kaso ba, coow la wunneeti na. La Tribune nañu 16 ci weeru mai ca lay xam moom Khalifa Sall nan la ay mbiram di mujjee. La Sénégal ne ko waaye moo ko avocat saisir nañu Conseil constitutionnel. Maître Baboucar Cissé bokk ci avocat état bu Sénégal nañu ci enquête dina kay Khalifa Sall lu ko dal rek ay avocat ñoo ko ko teg, bañ a dem procès, di guddal yëf yi, bëgg a tëye Khalifa Sall ci kaso bi ba wootey législatif yi weesu. Moo waral avocat bi gis ne moom Khalifa Sall ay avocat ñoo ko jàpp otage. Concours général bi ci wàllu njàng mi mbir am na ca. Ubbi leen Le Quotidien, fuite am na ci épreuve mathématique yi. Journal bi nañu lii moo waral waa lycée Limamoulaye ak waa Prytanée militaire ne dañu jébbale recours ngir ñu leeral yëf yi. Yëf yama doore woon mu di la xewoon ca Parcelles Assainies, dig lakk gu fa am ba juróomi xale faatu ca, foofee laay jeexalewaat ak xibaar bu daw yaram bi nekk ci La Sénégal. Journal bi xëy nañu xamal ci xëtamu njëkk ne ñu détenu ya nekk ci kaso bu Thiès ak détenu ya nekk ci kaso bu Camp Pénal ñoo ngi cotiser di dajale lu ñu am ngir jàppale ko njabootuk Dias gi.
1987.